Sa kol gi.
Yow waaye yow lii lan la?
Yaa gën a xam ne lii duma ko boole yére bàcc yi mu di ko yóbbal jabaat ba bëgg a dee. Ba wax nañ la.
Yow sama kol gi yàlla xam ne du yëbb, mën na jiitu sax perkaal. Neel kay yére bàcc nga gën a fonk man mii ci sa ndey. Kol gi ngay fóot rek ma sànni ko ci póot bi rek nga sànni nga seppi ko ne weñ di ma ko rek tax.
Yow xam naa li nga bañee bàcc war nga koo wax. Lii mbaa jàmm la.
Ma ne bàcc li mu nekk yaa ma ko gën a xam. Day naan ba mandi nga ne xaw ma di la dóor ba ngay bëgg a dee te doo ne eh. Man mii sa ndey nag su ma waxee rek nga tàngal suuf teg ma ca. Loolu foo ko teg te jur la digg bëccëg fattal lu ma la làggalu ma la ah xam nga li bàcc nekk.
Yow de xaw ma sax lan laa la war a wax. Man maa leen damaa bëggoon judd. Maa leen dama bëgg a judd. Yow xam nga ne moo doon judd du doo ma jur. Yow mii doo ma jur. Bàccaa lay bëgg a rey ndax moom laa bëgg. Ni mu mel looloo ma ci neex. Ku la jàmbaloo Dakar ku ne moo la marloo seen loxo loola la mel. Di nga dee.
Wax nga dëgg.
Faale ma la sax man.
Ma ne wax nga lu rafet. Waaye maa ngi soog a xam fi nga ma toll ci sa biir xol.
Bu yëg.
Waaw.
Yow yaa ngi ci xol ak bëggante. Foofu nga toll noonu. Gis nga sama xol bi maa ko moom. Ku ma bëgg fonk ma xam maay kan ma dugal ci biir. Ku ma fonkul faale woo ma respecté woo ma ma teg la ni tege te toppatoo ma la. Rawat na nag yow xam nga loolu. Surtout yow.
Jërëjëf.
Surtout yow. Faale ma la sax man.
Jërëjëf.
Rakki. Eh Rakki yow. Waaye yow kii fan la jaar yow. Rakki.
Allahu akbar.
Maam, maam, man damaa ngi jàngi maam.
Waa Rakki heure bi dafa jot.
Maam damaa yàkkamti bay bëgg a dee maam damay bëgg a tardé. Te ñun sax maam suñu école.
Waaw.
Dañoo laajoon cotisation maam.
Ñaata?
300 waaye maam danga ma ciy tegal dara de.
Yow daal.